Liverpool moom tey jii daal dinay am victoire am bu njëkk gannaaw jafe-jafe yi nga xam ne moo ngi ci woon temps yëpp. Moom dañ koy dóor rek. Liverpool maanaam fexe fexe ba am victoire nekkoon na problème ci ay mbiram. Fi mu ne nii nag mel na ni voilà, yaakaar tàmbali nay am. Match tey bi nag footballé nañ ko anam goo xam ne wuutee nañu ak ni ñu doon footballé seen match yi weesu, ndax coach bi kat dafa jël risque sax dal di jël ki nga xam ne mooy Salah dal di bi Mohamed Salah. Tey ji match bi tey ji bokku ci, te xam ngeen Liverpool sans Mohamed Salah moom jàpp nañ ne warul mën a nekk. Waaye nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Arne Slot dal dinay jël ay responsabilités am te ci man match tey bi, voilà, comme wàll gu nekk uppee nañ ko taal bi mu bañ ne du tàkk. Tey ji moom moo dal di génnee Salah tey xool ki nga xam ne mooy Szoboszlai bi ñu doon joué la comme latéral, te nga xam ne ab milieu de terrain la, kenn dàqu bal milieu, ñu daal di koy delloo ca postam. Tey sax mën nañu jàpp ne moo doon joué place Mohamed Salah excentré, waaye ki nga xam ne mooy Joe Gomez moo doon joué ci li nga xam ne mooy latéral ba. Voilà, kon mu mel ni ay défenseur de métier la teg suuf, te loolu mooy li jaadu. Ba mu ko defee nag gis njëriñ. Waaye nag ñu gis ne West Ham United moom mel ni ku gis boppam, ndax ba ko Liverpool dugalee, voilà, West Ham mooy équipe bu El Hadji Malick Diouf bi ñu génn mel ni kuy football dernière minute finale, tàkk ci kaw Liverpool. Voilà, ñeme ko ñeme goo xam ne de comme seeni morom xëy na am na lu ñu am ci Liverpool, ñoom itam looloo jomb leen. Voilà, ñu attaque Liverpool ñeme ko lool, waaye boo ko fa Liverpool fekkee joxaat ko beneen ci la ñuy soog a toog. Voilà, kon mu mel ni loolu yëpp Liverpool moo ko yóbbee boppam. Bu ñu demee ba nga xam ne fi mu ne nii ñoom dañuy dugal sax yeneen équipe bi bëgg leen taxaw ne mukk dinañu ko génne, ñoom ñoo ko wane, ndax kat équipe yi leen fi dóor ñoo bari, yu ndaw da leen fi dóor yoo xamante ne danga maam dégg nga maam seeni mbir taxu ko am solo. Voilà, ay Nottingham Forest, ay Brentford, donte ne ay équipe yu baax lañu, waaye xam ngeen ne ñooñu tolloo ñu dayoo ak Liverpool. Waaye nag bu mel ni comme dañ ko commencé yëpp, West Ham United ñoom itam tey ji bëggoon jël seen wàll, waaye yi fee sottiwul. Liverpool nag gérer match ba ci anam goo xam ne moo leen jox victoire, ndax kat gis naa ne bi leen West Ham di attaqué, ñoom tam dañ doon football ak xel. Voilà, maanaam daal respecté ko lool nag di défendre. Voilà, maanaam nekkuñu fa dégg maam di jéem a forcer, waaye dañoo dégg maam jouer ak xel ba dal di génn ca match ba. Voilà, comme victoire dafa jafe moom, yëf yi léeg-léeg da nga ciy demee ak lijjanti ko ba mu sotti, ndax victoire bu njëkk bu ñëwee du ñàkk yeneen match yi boo ko joué, voilà, confiance bi mën na gën a ñëw. Bu yàggee rek yëf dina delluwaat fa mu nekkoon. Moo tax ñoom doona dañuy gérer seen match ba dugalee li nga ba dugal li nga xam ne mooy deuxième but bi. Voilà, ki nga xam ne mooy Gakpo nag mooy ki gën a ràññee ko ci match ba, Cody Gakpo, ndax moom dugal na, def na passe décisif. Alexandre Isak fekk na lu ko jiitu moom moo dugaloon but bu njëkk bi nga xam ne Gakpo moo def passe bi. Voilà, boobu moo nekk première bitam nag, ñu wax leen ko. Loolu tam xibaar la. Isak tey ji lay soog a dugal bi mu signé foofu la ci Liverpool ak léegi, te nga xam ne mooy joueur bi gën a cher Premier League bi. Tey ji dal dinañ soqeeku. Voilà, gannaaw bi nga xam ne temps yëpp mu ngi koy lijjanti, yëf yi dëgër këcc. Kon victoire boobu am na solo lool ci Liverpool. Ñu jàpp ne xëy na dee leen ubbil buntu yeneen match yi di ñëw ngir ñu war ca mën a ñëw ak yeneen i victoire. Ci bëccëg yi itam ba tey foofu la di Angleterre, yeneen match amoon na fa, rawatina match bi nga xam ne moom la ñuy doon xaar, muy diggante Chelsea ak Arsenal. Li taxoon match bi nag intéressé woon ñu bari mooy derby la, ñoom ñaari club yi ñoo bokk dëkk maam foofu la ca London. Waaye nag beneen mbir bi mooy dañoo gis ne ñoom ñaar ñëpp dañoo commencé jël doole. Arsenal mooy jiitu ci English Premier League bi, Chelsea Football Club ñu gis ko temps yi muy góorgóor la ba fi mu ne nii, voilà, dal di dekk kaw di xëccoo moom tam bopp classement bi. Tey ji li mu doon wut rek mooy dóor ñii di waa Arsenal dolloo tolloo ak moom ay poñ, waaye nag loolu mujjul xew, ndax Arsenal xam ngeen ne du ñeexu ñebeew kenn. Chelsea nag def na li nga xamante ne mooy lépp lu mu mën ca match ba. Voilà, ndax amoon nañu sax li nga xam ne mooy ab carton rouge kay sedoo dañ ko rougeoon, ndax moom xam ngeen dafa xaw a tàng ay mbir. Voilà, mu dal di gaañ ki nga xam ne moom la ñuy wax Merino, Mikel Merino, ñu dal di koy génne ca match ba te li nga xam ne mooy 38e minute. Voilà, bi ñu dawalee 48e, Chalobah dal di dugal. Kon ñi di waa Chelsea ñoo njëkk a dugal balaa ki nga xam ne moom la ñuy wax Mikel Merino moomu ci boppam dal di ñëw dugal li nga xam ne mooy bitu Arsenal bi ci 59e minute. Muy match boo xamante ne nag maanaam yombul woon kenn ci ñaari équipe yi, donte ne Chelsea amoon na carton rouge itam taxutoon mu yomb ci ñi di waa Arsenal. Premier mi-temps bi rek gis ngeen ne carton yu bari woon na lool, ndax suñu xoolee ki nga xamante ne mooy Anthony Taylor bi nga xamante ni moo doon arbitre match bi, premier mi-temps bi joxe woon na li nga xam ne mooy 5 carton jaune ak benn carton rouge ci benn mi-temps. Loolu li muy wane mooy match bi maanaam métti woon na trop, ñaari équipe yi nekk ci ñoom da koo soxla woon. Premier mi-temps bi ci lañ jox carton jaune kooku ñuy wax Zubimendi, Cucurella ak kii di Mosquera, Calafiori. Voilà, ñu bëri ci ñoom sax dañ leen mujjee changé. Caicedo moom la ñu joxoon lii di carton rouge bi, Hincapié moom itam amoon na carton jaune. Kon da ngay gis ne premier mi-temps bi ñaari équipe yëpp ku ci nekk ñoom amoon na ay joueurs yoo xamante ni voilà, amuñu woon li nga xam ne mooy chance bu bëri ngir jouer ak li nga xam ne mooy xel mu dal, ndax ku ci nekk ñoom mënoon a am carton rouge. Caicedo nag moom rouge rek lañ ko jox, moo tax moom ay mbir moom xëy na mën na yàgg balaa muy dellu si. Njorto woon nañu ne nag Arsenal tey ji, donte ne Chelsea jël na doole, war na mën a dóor Chelsea Football Club, ndax dañoo gis ne Chelsea équipe la boo xam dëgg la neexul dóor, waaye nag gëj na dóor Arsenal, rawatina ci estam. Chelsea recevoir Arsenal dóor ko, xam ngeen loolu gëj na am lool, waxoon nañ leen ko fi depuis 2018 loola amul, waaye ba tey ji loolu.
La mooy continuer. Chelsea xamuñu kañ lay door Arsenal ca stade am. 2018 ba ren Chelsea mënu ko. Tey ji dañuy mujjee match nul. Voilà, am na nag, dégg nga maam, seen benn supporter bu ma dégg mu ne carton rouge bi moo tax ñoom mënuñu woon gagné match, waaye bu ñu amul woon carton rouge mën nañu gagné match ba. Dëgg la, waaye dama jàpp ne équipe bu mag bu toll ni Chelsea Football Club, xanaa benn carton rouge, voilà, xëy na war la mën a xeeñ match. Te nag léeg-léeg nag mu am lu mu soppi ci match, waaye léeg-léeg carton rouge it, voilà, daal di motiver benn équipe ba ñu mën a génn ca jogante yooyu ak ndam. Gis nañ ko fi bu yàggul rek ak Everton bi nga xam ne muy jouer contre Manchester United, ba mu jëlee carton rouge dafa mel ni doole ji dafa yokk ba te ci la jaaree dal di am ndam ci kanamu Manchester United. Waaye Chelsea doon na fi Barcelone te Barça daa amoon carton rouge. En tout cas nekk na loo xam ne léeg-léeg tam dina xaw a soppi match, ndax loolu moo leen motiver, wala boog Arsenal ñoo yaafuus rek. Ak loo ci mën a dégg daal, match bi boobu yombul woon kenn ci ñoom, donte ne ku ne ci ñoom yaa ngi doon ut li nga xam ne mooy victoire, waaye dañuy wéy di toppante ba tey ji Chelsea dafay wéy di topp ci ginnaaw Arsenal comme mënul ko wàccee ci boppu classement bi. Jogante googu la nag, ki nga xam ne moom la ñuy wax Reece James moom la ñu tànn ne mooy homme du match bi, gannaaw jogante gu rëy gi nga xam ne daal da koy def tey jilee. Moom Reece James bi nga xam ne tey ji def na li nga xam ne mooy passe décisif benn, waaye itam nekkoon joueur bi nga xamante ne moo ëpp lu mu complété ay dribble. Voilà, nga xam nga ne am na xarañte ab latéral ñu ko joué out of position, ndax moom ci milieu bi la nekkoon. Voilà, def passe décisif, te it ñu ne mooy joueur bi ëpp lu mu def ay dribble. Voilà, te it mooy joueur bi ñu ëpp lu ñu def ay faute ci moom, nekk joueur bi nga xam te ne moo ëpp lu mu gagné ay duel. Loolu yëpp boo ko dajalee da ngay gis ne kat joueur la boo xam ne kon tey ji ràññeeku woon na lool ci jogante googule. Moom kooku di Reece James, voilà, moom la ñu tànn homme du match, moom mi nga xam ne moo nekk capitaine Chelsea Football Club.